Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen suñu mbokki internet yi nga xamante ne yéen a ñu safoo waaye di bàyyi xel saa su nekk seen chaîne YouTube bi nga xamante ne mooy Wilaya TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi nag ak ziar bi Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool ba li nga xam ne rek naan na koo liggéeyal maamoom Sëriñ Touba Xaadim Rasoul, suñu boroom defal ko ko dem ànd ak taalibe yi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen numéro bu yees, édition spéciale, nekk journal bi nga xamante ne moo leen di gaaral bépp activité yi nga xamante ne Wilaya TV amal na ko ci bésub tey. Ma ànd ko itam ki nga xamante ne moom laa ko baaxoo àndal, di sama naataango soxna Ndeye Fatma Niane. Ko soxna Ndeye Fatma, bala ñuy xuus rek ci journal bi, dama lay bàyyi rek nga nuyu ak suñu mbokk internet yi.
Jërëjëf soxna Mariama, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Wilaya TV. Comme ni mu ko waxee rek, dal leen ak jàmm ci seen beneen numéro édition spéciale du Grand Magal de Touba 18 Safar. Comme niñ ko baaxoo defee rek, bés bu jot ñu gaaral leen programme bi nga xam ne moom la Wilaya Production amal ci journée bi. Kon soxna Mariama, nuyoo baa ngi noonu.
Jërëjëf soxna Ndeye Fatma Niane ci nuyoo yu am solo yooyu nga xamante ne def nga ko. Waaye tey fi nga xam ne rek Wilaya TV doxee na ko liggéeyam mooy sekk nañ ak waxtaan ki nga xamante ne mooy Serigne Thierno Sarr, nekk jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum ndox mi. Kon soxna Ndeye, lan la ñu Serigne Thierno Sarr indil ñu ci ay leeral?
Jërëjëf soxna Mariama, Serigne Thierno Sarr mooy jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllum ndox mi. Ku ne xam ne ne Touba dafa nekk dëkk boo xam ne événement bu jotee lu mel ne wàllum ndox dafiy manqué. Comité bi nag amal benn comité bi ci biir boo xam ne mooy saytu ndox mi ba benn bépp waañ boo xam ne mi ngi togg yor ci berne yi du manqué ndox ak kër Serigne Touba yi. Serigne Thierno Sarr nag mooy jëwriñ ja. Dañuy dem taataani kàddoom ci micro Alioune Badara Diop.
Doo saa bu màggal ñëwee, robinet yu bari duñ xel li moo tax ci comité bi dafay am ay oto yoo xam ne dañoo yor ay waañ yoo xam ne moom la ñuy may ndox, ñuy waañ yi nga xam ne ñooy toggal gan ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër Serigne Touba yi ci biir dëkk yi yëpp ak yi aju ci mboolem comité bi. Waaye ci gis-gisu wilaya xamoon nañ ne oto yi ñu doon jox, buñ ko mësaan a duy ba noppi, dañuy taxaw rek, duñ def dara ba keroog waañ yi jeex. Waaye ci seenu social moo taxoon ñu ne léegi buñ duyatee waañ ba noppi, na ni dugg ci dëkk bi di maye ndox ba keroog waañ di jeex. Loolu ci doon ko tàmbali woon ba mel ne li ëpp ci waa dëkk bi wut ci ndox ci tokkoor bi moo leen gënal sax ñu dem di ko wut ci feneen. Moo tax ñu teew fii di fi maye ndox. Ñu ngi yor ci ay oto nag lu toll ci 20 oto, ndax yor nañ fii ci AD yi, muy oto yi nga xam ne dafa jógee ci état bi, mu toll ci 10 oto, ak oto yi nga xam ne oto yi privé la yi ñu luyee, yooyu toll na ci juróom, ak yeneen juróomi oto yoo xam ne dafa bokk ci waa service d'hygiène yi nga xam ne dañoo ñëw ngir renforcer ñu ci wàllu may ndox mi. Noonu daal mooy liggéey bi. Liggéey bi ndox mi itam teguwuñ ko ci ak rang, waaye dañuy def koo xam ne ni ñëw na te jóge ci ndigalu Serigne Ousmane, moom bu dikkee dañ koy jukki, wala mu jóge ci Serigne Mourtala Bousso mi nga xam ne moo jiite oto ndox yi, dañ koy jukki. Bu dul loolu nag, bokk taalibe yi ñëw ni maye ndox moom, ku si Yàlla dogal sa wërsëg nekk si, boo dikkee boo ñu laaj rek dañ la koy jox. Doon loo xam te bi dañ ci laaj dara, waaye dañ koy jox rek ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo woote bis bi.
Jërëjëf Serigne Alioune Badara Diop mi nga xam ne moom moo ñu demaloon fële ca Serigne Thierno Sarr mi nga xam ne moom moo nekk jëwriñ ji yor wàllum ndox mi ci màggalu Touba gi.
Jërëjëf soxna Ndeye, waaye itam mel na ne Wilaya Production yemul foofu, ndax tamit seq nañ ak waxtaan ki nga xamante ne mooy premier adjoint Serigne Moustapha Serigne Mbacké Diouf, moom mi nga xamante ne mooy yor commission bi nga xamante ne mooy intendant. Kon soxna Ndeye, lan la ñu Serigne Moustapha Kairé indil ñu ci ay leeral?
Serigne Moustapha Karé doon premier adjoint Serigne Mbacké Diouf, nekk ci sous commission intendant, muy comme sous commission bu am solo nag ci liggéey bi nga xam ne moom moo di 18 Safar, ndax ñoom ñooy répertorier lépp bagage ba bagage bu mu mënti doon te nga xam ne waañi dinañ ko soxla, kër Serigne Touba dinañ ko soxla, lu ci mel ne ci xar yi wala ci ginaar yi, ci matelas yi. Waaye tamit lu am solo dañ ko yeesal bi ci ren gi, muy chambre froide yoo xam ne fi la ñuy denc ginaar yi wala ci la ñuy denc xar yi. Kon dañuy dem rek daal di teewlu kàddu yi Serigne Moustapha Karé ci micro Serigne Moustapha Sylla.
Bi ñu tàmbali màggal gi ba am ndigal ba fii ñu waxee, ñu ngi liggéey internat. Ba ñuy liggéey internat gënoon naa métti, ndax boobu ñoo doon feesal suñu bopp. Léegi dem nañ ba am chambre froide boo xam ne ni ci lañ mën a denc lépp loo xam ne moo aju ci loo xam ne dañu bañ mu yàqu. Su ko defee nag, gaawaayu liggéey bi mooy comme ni ñu waxoon ci oto yi léegi, dañoo am oto bu nekk juróom-ñetti oto, oto bu nekk mu am juróom-ñaari nit, oto bu nekk di jawal ci waañ, ñu am ay waañ ak boo xam ne nii oto boo xam ne moom itam du chargé, day jawal directement ci four bi fi nga xam ne fi la ñu yóbbee xar yi. Léegi nag loolu mooy yombal liggéey bi, mais kenn ku nekk da ngaa xam loo war a def boo xëyee. Am na oto boo xam ne am na lu muy liggéey, xëy ramasse ay plate, dem kër sëñ ba dajale fa plate yi, ñu jox ko bénéficier, mu xam ne waañ bu nekk war na koo yët nangam ay plate ci añ ak reer, war na ko yët nangam ci ay bool. Mu moom loolu rek mooy liggéey. Am na beneen oto boo xam ne moom ci waañ wi la taxaw di xaar ñu takk añ bi mu indi. Am na beneen oto boo xam ne moom fii ci chambre froide bi lay taxaw, heure 4 heures, 5 heures dana ko fekk mu sëf lépp loo xam ne ni moo jëm ci waañ yi, mu yóbbu ko. Loolu mooy yombal liggéey bi daal, nga xam ne nii avant ñuy as ci liggéey bi, Dañoo partage effectif bi ba kenn ku nekk am foo nekk, kenn ku nekk li nga war a def nga xam ko. Ci coordinateur yi Sëñ Mbàkke Diouf nag moo tax liggéey bi amul benn jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla, fi ñu toll moom, waañ wu nekk moom li nga war a jot, li nga war a togg suba. Léegi nii ci kanam bu ñu noddee takkusaan ba pare, dinaa saf xar yi ak ginaar yi, li nga war a togg suba, añ ak reer laa la koy yët sax, lépp laa lay yëtandoo, ndax léeg-léeg ñoom dañuy am temps ba dañuy soxlaandoo lépp, ñoo xam dañuy xëyandoo defar.
Jërëjëf Serigne Moustapha Sylla ci kàddu yooyu nga xam ne moom la taataane ji woon ca Serigne Moustapha Karé. Ma fàttali leen ne moom mooy premier adjoint Serigne Mbacke Diouf nekk ci sous commission intendance.
Jërëjëf, mel na itam doxantu nañ ba fële nga xamante ne mooy résidence Cheikhul Khadim bi jàkkaarloo ak jumaa ji, ñu fekk fa itam njabootu Serigne Massamba Diop Sam. Ñoom tamit àddu nañ ci fi nga xamante ne ndax ñoom dañoo baaxoo indi ay bernde ci kër Serigne Touba ay at yu bëree bëri, soxna Ndeye.
Waa kër Serigne Massamba Diop Sam lañ leen di woowee, muy kuréel boo xam ne dañuy baaxoo màggal gi bu jotee ñu daal di defar seeni berne yu mucc ayib, yóbbu ca kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk ca jumaa ja, di berne yu bari macha Allah. Kon dañuy dem rek daal di teewlu kàddu yi nga xam ne moom la seen jëwriñ ja dénk suñu ndaw Serigne Amdi Moustapha Lo.
Bi di ko teg ci loxol ka fi ne séddale ko yóbbu suñuy ndab. Mu ne ma yóbbul ma ko ca kër ga, sama kër. Ma ne ko gan kër? Mu ne ma guy mbind. Booba laa ko mujjee teg bët man di wax ak moom. Kon xanaa kii ci topp, kii ma fekk ko ca néeg bee mbaarum Darou Salaam mi wax ak moom, wax ko ni mu demee. Ma ne ko damaa bëgg a xam bu ma ko indee nu ma koy def. Mu ne ma boo ko indee ñu wax la ni nga koy def. Bi ma ko indee fekk naa ñu may tuglu ñoo xam ni tabax bii ñuy wax tabax bu mag bii daal, boobu bi fii war naa mat juróom-ñeenti néeg wala 10. Waaw, boobu moo sës ci mbaarum Daaru Salaam mi féete ko sow. Boobu man maa jiite woon liggéey bi lépp ba mu xëy sotti. Foofee lan fekk ka ko yóbbu kan nu booleeloon, kooka nee na ma sax man lañ leen njëkk a booleel, ngeen ànd ak am di sëy. Ma ne ko waaw, ñu tegaat ci. Ma ne ko gannaaw bi lañ ñu jox sëñ ndigal mii, nu di ko wéyal nan ko daan wéyale noonu. Ah, ñiy def lii waa kër sëñ Massamba Diop, fi mu ne ci ndigalul sëñ Massamba Diop la. Bu dee ñi yor liggéey bi nag Sall la ñu sant. Sëñ Aliou Sall mooy seen baay di jëwriñ ci kër sëñ Massamba Diop. Gannaaw bi Cheikh Sall di jëwriñ ci kër sëñ Mour Diop Massamba ba tey, muy man mii di ko jiite. Jiite naa ko 1980 ba léegi. Waaw, booba la kooku faatu. Waaw, noonu la liggéey bi demee.
Jërëjëf Serigne Amdi Moustapha Lo mi nga xam ne moom moo ñu teewaloon fële ca kër Serigne Touba nga nekk ca Daarul Xuddoos, teewlu ji kàddu yi nga xam ne jëwriñ ja nekk kër Serigne Massamba Diop Sam amal nañ ko ci berne yi nga xam ne moom la ñuy amal chaque année.
Jërëjëf, mel ni itam Wilaya Production yemul foofu, ndax tamit amal na ay entretien yu am solo, ay jotaay yu waxtaan yu am solo seex ko ak ki nga xamante ne mooy Serigne Khadim Seck, nekk deuxième adjoint sous commission restauration. Waaye tamit seq nañu aussi ak waxtaan ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Diop Ndigal, nekk adjoint Serigne Bassirou Niane si commission bi nga xamante ne mooy hébergement bi jàkkaarloo kër Serigne Touba, soxna Ndeye.
Waaw soxna Mariama, mu mel ne ay entretien yu am solo ñu seek ko responsable sous commission yi wala mooy responsable sous commission yi, ku ci mel ne Serigne Khadim Seck Jeewal mi nga xam ne moom mooy deuxième adjoint Serigne Ibrahima Kane nekk sous commission restauration, waaye tamit Serigne Cheikh Diop Ndigal nekk premier adjoint Serigne Bassirou Niane mi nga xam ne moom moo nekk responsable hébergement. Ñoom nag seq nañu ak ñoom ay jotaay, maanaam ay entretien yu am solo. Ñu dellusiwaat ci liggéey bi, naka lañ koy amalee, naka lañ ko programmé ak lan lañ ci séntu. Dañuy dem rek daal di xool yenn ci seen ay extrait ci jotaay yooyu, daal di dellusiwaat incha Allah.
Ci wàllum togg, ci lu jëm ci wàllum añ ak reer ak la ca aju yëpp, la ñuy njëkk a def mooy xool effectif bi ko war a def. Ci jiitu ndem Yàlla dogal na fédération bi tënkoo ci ay section lu mel ne Taïf ak Touba ak Diourbel ak lu ko wër lépp ba fi ak Dakar ak Gambie. Ku ci nekk dañ daal di demander liñ soxla ci ay kii, gannaaw ban amee daje boo xam ne mooy jiitu pour xam liñ soxla lépp lépp. Bu ko defee demande bi da doon section bu nekk la ngay soxla ci moom da nga koy wax, ci la cay góor la cay jigéen, ci ñoo xam ne mën nañ li ñuy def, mais mën na togg lu bon bon, mën a yëngatu ci liggéey lu gàtt gàtt te amee wërgeeg yi ñuy demee. Waaw, loolu ci la ñuy basé wu ba xam effectif bi ñu soxla. Bu ñëwee li ñu am ciy waañ lu toll ci juróom-benn waañ, noonu lañ koy séddalee. Xool waañ wu ci nekk lam soxla ci équipe, ñu fexe ba am waañ wu nekk am jëwriñ joo xam ne moo koy coordonné yore waañ wa, waaye it am kenn ci soxna yu mag yi nga xam ne ñoo yor waañ wa. Bu ko defee da daal di jàppandi, ndax ñoom ñëpp seenu liggéey mooy bëgg mu jag rek. Waaw, te ndem liggéey bi liggéey bi Yàlla la, na ko Sëñ Cheikh waxee woon, te it lii li liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, Ci yoon woo lañ ko jaare, moo tax du am benn jafe-jafe. Xanaa soññ bi day doon soññ bu ñu soññ ko rek, bu ko defee ñëpp mën cee gisaal seen bopp. Weesuwut ñu gën a bàyyiwaat xel liggéey bi. Waaw, gën a bàyyi xel liggéey bi. Moo ko waxee mooy xam na kët loo xam ne la ku ci ne ci yoonu murid bi moo ko waroon a téye. Kon buñ ko téye nan jàpp nañ ko yoral yoonu murid bi yëpp. Waaw, du ma jàpp ne sax liggéey bu ñu yor Sëñ Muntaxa la, waaye yoonu murid bi yëpp lañ ko yoral. Ndax képp ku ñëw du wuy si rek Sëñ Tuubaa nga wuy si. Ku wuy si Sëñ Tuubaa nag, Sëñ Tuubaa nekk fi ak njabootam ñoo fi nekk. Waaw, bu Sëñ Tuubaa nekkoon ak njaboot boppam ñoo ko war a yoral. Waaw, kon ñun ñu ko yore ku si néew nan li ñuy néew néew ci murid gi, nga xam ne duñ ci sax ab benn pàcc bu ndaw. Boo xooloon murid gi yëpp, mbooloo mi ko yor ak ni lim murid gi toll, lim bu ndaw la ci. Waaw, kon da ngay xam ne loolu ak cër la. Waaye cër boobu nag des ko war a sàmm ngir benn liggéey Sëñ Tuubaa bi, waaye ñaareel ngir liggéey Sëñ Cheikh bi nga xam ne ci la jaare muy wilaaya bi. Ba teewin gi day war ba ci suñu kilifa yi ñu bàyyi gannaaw nga xam ñoo ngi fédération bi war cee gis seen bopp, gis seen bopp.
Waaw, programme bi dañu xool appartement yi fi nekk rek ni mu toll, parce que délégation bu fi teew rek xam nañ nombre délégation bi nu mu toll, xam nañ ban appartement la dal, ban xam nañ tamit ban chambre la nekk. Waaye tamit dafa am benn système d'organisation bu ñuy def boo xam ne dañ créé benn réfectoire boo xamante ne nii bu waxtu xewal bi jotee dinañ defar foofu, yóbbu fa bernde yi, dugg ci chambre yi, woo gan ñi pour ñu dajee foofu, bokk xewlu, toog waxtaan. Loolu nag jubluwaay bi moo nekkoon parce que bu njëkk dañ doon gisoon ne dañ doon jël xewal yi di ko yóbbu ci chambre yi di ko jox gan ñi, waaye loolu daf daan tax da nga gis ay dëkkandoo, ay tarixa yoo xam dañuy ñëw màggal ba dem duñ gisante, duñ kenn du xam ne sa morom ñëwoon na. Léegi nag ñu ne léegi pourquoi pas mënuñ def benn réfectoire boo xamante ni dinañ woo gan ñi ci biir ñuy daje di gisante, di xewlu, di saafonte ba kenn ku nekk xam ne sa morom ñëw na ci xew bi. Loolu mooy waraloon jotaay boobu. Moo tax bu ñu agsee ci waxtu bi dañuy aménager réfectoire ba, yóbbu fa bernde yi nga xam ne moom la ñu préparé yëpp, dugg ci chambre yi, woo gan ñi ñu ñëw xewlu. Bu ñu ñëwee nag xewal gépp lañ fay fekk, kenn ku nekk yaay xool li nga bëgg xewloo nga xewloo ko. Comme ni ngeen ko gisee nii rek ni ko waa ñi toggee, macha Allah, muy togg boo xam ne togg bu mucc ayib la. Bu ñëwee ñun tam dañuy def suñu kéemtalaay kàttan rek ba séddale ko ni nga xam ne noonu mooy warteef yi. Waaye terewut it nag dina am ay kilifa yoo xamante ni xëy na ay mag la ñuy doon wala seen wér-gu-yaram mayu leen ñu mën a génn dem fi nga xam ne foofu la ñuy xewloo, ñooñu dañ leen di fekk ci chambre bi ñu nekk.
Élément yooyu lañ leen digtaloon di Serigne Khadim Seck ak Serigne Cheikh Diop Ndigal, muy entretien yu am solo. Ku ci mel ne Serigne Khadim Seck nag ñëw na ak ñun ci wàllum héberge, ci restauration bi, comme moom mooy deuxième adjoint Serigne Ibrahima Kane mi ko jiite. Ñëw na ak ñun ci naka la ñuy saytoo xale yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ yi, naka la ñuy saytoo lekk yi ak ñam yi nga xam ne ci la ñuy indi kër Serigne Touba gi ba muy teel a ñëw. Bu fekkente ne nag Serigne Cheikh Diop Ndigal moom moo jiite, moo topp ci Serigne Bassirou Niane nekk ci hébergement bi, moom tamit dikk nañu ak ñun nan la ñuy organiser gan yi, nan lañ leen di tatagalee ba duñu am benn problème wala ñu am benn jafe-jafe ci màggal gi. Éléments yi nag ay extrait la, bu ngeen bëggee suivre intégralité bi rek mën ngeen ñëw fekk ci Wilaya TV, incha Allah dinañ leen ko fa baaxee.
Jërëjëf, mu mel ne itam seq nañ ak wax jotaayu xam-xam bu am solo doon ko seq ak ki nga xamante ne mooy Serigne Mamoun Diop, doon àddu ci fi nga xamante ne rek mooy solo si nga xamante ne moom la Serigne Touba woote woon nañu santale ko ci boroomam. Solo si mu am moom la doon fàttali nit ñi, waaye tamit di leen ko leeral bu baax a baax, soxna Ndeye.
Waaw, Serigne Mamoun Diop kenn la ci responsable wilaya yi, nekk premier adjoint secrétaire wilaya jeune, topp ci Serigne Cheikh Mbacke Taïf. Moom tamit comme ni nga ko waxee rek ñëw na ci solo si nga xam ne moom la santale Serigne Touba boromam am, ndax ku ne xam na ne màggal gi Serigne Touba daf ko wootee ngir ñu santale ko boromam. Ñuy jàng xasida, berne, yooyu yëpp ci biir màggal gi la. Léegi nag ñu ci bari xamee wuñ ko noonu. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek yaakaar ne màggal gi ñëw la lekk naan dem sa yoon. Waaye tamit am na lu xóot a xóot lu nekk ci biir, loo xam ne Serigne Mamoun dikk na ci ak ñun. Kon dañ koy baaxee rek téléspectateurs yi daal di ñëwaat ci plateau bi.
Ci ay jataay yu bari yu nu romb, mu mel ni nag am na beneen yëg-yëg boo xam ne nag xëy na dañ koy partagé ak murid yëpp, en tout cas ci wet gi ñu gën a jige muy wilaaya bi. Xam nga sëriñ bi dundam gépp ak sant Yàlla la. Sant nag dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rëy, ndax sant day facteur yu bari mooy daje nit ki door a sant. Mooy da ngay di as gor piir ngay mooy sant, nit ku reconnaissant mooy sant, nit ku nungu ak tële ci kanam ki muy sant, nit ku nungu ak néew doole ci kanam ki muy sant, ak yu baree baree bari, ku yëg njekk, ku bëgg a delloo njukkal, yu bari mooy daje ngir nit ki mën a sant. Yooyu tax a sant yépp nag dafa dëkk ci sëñ bi. Mu yëg ni kon Cant war na ko digganteem ak sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu nag mësu cee jóg. Tey it yegg na ci moom ci étape boo xam ne mënee su ko faa fekk. Mu mel ni kon tuuti problème dina am, mooy sëriñ bi daf noo tàllal loxo ci nu santale ko Yàlla, te pourtant sëriñ bi fi mu ne ci ak cant moom mënuñu ko faa fekk. Léegi loolu problème lay doon. Mu mel ni kon taxawaay bi nu am nun ak yëg-yëg bi mooy won ko ne nangu nanu, vraiment nangu nanu nun. Loolu rek mooy sunu wàll. Nga xam ne activités yi ñuy def yëpp ak coono yi ak yëngu yi ak xalaat yi ak daje yi, danoo bëgg woon sëñ bi rek ni ko li nga nu woo nangu nanu ko, donte nag mënuñu ko di nga ko bëggee, donte mënuñu laa fekk fi nga nekk ba del ci dimbali. Ndax sëñ bi xëy na loolu rek ci la mas a ñaan dimbal. Sëñ bi loolu rek ci la mas a ñaan dimbal, te ñi mu ciy ñaan dimbal ñëpp mënuñu koo fekk fa mu ne. Waaye lépp lu mu ci def moom da koo xeeb, dajaa xeeb taxawaay ya mu am ba tax mu tàllal ci ñëpp loxo. Moo na sëñ bi bu tàllalee loxo ñëpp war nañ koo wuy si. Sëñ Tuubaa bu ñaanee ndimbal ñëpp war nañ koo dimbali, te daa ñaan ñëpp ñoo xam ni mbégteem seen mbégte la, bu bis bii ñëwee nañ ko ci sant la Yàlla.
Macha Allah, Serigne Mamoun Diop mi nga xam ne moom lañu àndaloon jotaayu xam-xam bu am solo boobu, ñu fàttali leen ne rek ne mi ngi doon àddu ci solo si nga xam ne moom la santale Cheikhul Khadim boroomam. Ndax ku ne xam ne comme niñ ko waxee ci ubbi bi rek, Serigne Touba Khadimul Rasoul dafa woote màggal 18 safar ngir rek ñu santale ko boroomam ci lépp loo xam ne rek war na ko sante. Kon soxna Mariama, lii extrait bu ndaw la rek, comme niñ leen ko waxee ci entretien yi. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa suivre intégralité bi, mën ngaa dem ci suñu seen Wilaya TV, incha Allahu rabbi di nga fa fekk vidéo bi entier, soxna Mariama.
Waaw, jërëjëf soxna Ndeye Fatma ci leeral yu am solo yooyu. Comme rek noonu mu leen ko waxee, vidéo yi nga xamante ne moom lañ leen di wan ay extrait yu ndaw rek la. Képp koo xamante ne bëgg nga intégralité bi, boo demee YouTube incha Allah di nga ko fa fekk. Kon loolu mooy loolu nga xamante ne Wilaya Production fësaloon na ko tey ci bésub tey. Kon soxna Ndeye, dama lay daal di bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak suñu mbokk internet yi.
Jërëjëf soxna Mariama ci ànd bi nga xam ne ànd nañ doon ko ak yow édition spéciale tay bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen tamit fidèles téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen bu mag bi di Wilaya TV. Comme niñ leen ko gaaralee rek, édition spéciale tay bi lii lañ leen tënkaloon, di interview yi nga xam ne amal nañ ko ak responsable yi, entretien yi ak plateau xam-xam bi nga xam ne Serigne Mamoun Diop doon na ko amal. Cant ak ngërëm rek la ñuy am chaque jour di jàkkaarloo ak yéen, di leen gaaral activités yi nga xam ne moom lañ def ci journée bi. Ba suba ak jàmm, incha Allah.
Jërëjëf. Kon yéen tamit, yéen suñu mbokk internet yi nga xamante ne yéen a ñu safo, waaye saa su nekk di ñu di bàyyi xel seen édition spéciale, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ëllëg, incha Allahu rabbi.
وجاءت كل بهم وسقوط إلى ولي المؤمنين وشكور. وجاءت كل بحمد وشكور.